Maa ngi taxawal fii ala amali, maa ngi toog fu jege di leen déglu. Wahabi bu fi tàllalu tànk dama ko naan tëppit takk. Wahabi yoon ca xaj lañ wax ngeen dem. Ku ci tàllalu làmmiñ naa ko dog. Kuy montage nag di lëndëmal teg làmmiñu kenn xamut, loolu nag mooy seenub cër. Wasalaamu ala man ittaba al huda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن ساداتنا أهل الله الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. اللهم ارض عن شيخنا وقائدنا الأعظم بالدفاع عن أهل الله الكرام سيدي محمد الغالي. اللهم ارفعه وأنزله منزلا مباركا عندك في مقعد صدق عند ملك مقتدر. Mbokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñi ngi ñëwaat ak yéen ci sunu ñeenteelu jotaay ci bind yi nga xam ne ñi ngi koy jox taalibe bu ñuy wax Omar Sall, boo xam ne dafa toll ci ñu war koo xamal mabaadi ud diin yi nga xam ne nit waru koo mën a ñàkk xam ci diineem. Ànd ak nag kooku ñu bëgg a jàngal moom sëriñ la feneen, sëriñ la woon ci lu jëm ci wàllu saafaraak lu jëm ci wàllu ay garab ak i ñax ak i reen ak i xas ak i sunguf, waaye léegi soppaliku na sëriñ la ci leneen te mooy diine Yàlla ji. Waaye nag ci ñenn rek la mën a doon sëriñ, mooy wahabiyun yi nga xam ne fen lu dagan la ci ñoom, ci ñi nga xam ne ña cay boroom xam-xam duñu rus wax loo xam ne xam nañ ne du dëgg, waaye dañ koy wax ngir wut lekk. Waaw, ña cay boroom xam-xam sañ nañu samp seen bopp nekk ay mufti yoo xam ne fatwa yi dañ koy régler ci suuf. Ña cay boroom xam-xam naafeq weesuwul ci ñoom. Ña cay boroomi xam-xam àttan nañoo def loo xam ne bidaa la, ñoom rekk lees ko xame, teewul ñu ne farata la wala ñu ne sax weesu na doon sunna. Dégg ngeen ci gannaaw seen ponkal mi alladi allamahumul kadiba, mu wax ne alhamdulillah di ko tàmbalee booy fatwa balaa ngay wax dara, laaj buñ la laaj balaa ngay tontu nga wax alhamdulillah, loolu weesu na farata, loolu weesu na sunna, kooku farata la ñuy wax. Te kat moo xam muy sunna wala muy bidaa wala muy farata wala muy lu xaraam wala lu dagan, moom rekk koy def ci àdduna bi. Waaw, ku àttana def dara ci àdduna bi yow kese yaa koy def nag, nga ne loola ngay def te yow rek yaa ko wéetoo, amul keneen ku ko mos a def, amul keneen ku ko mos a def, amul keneen ku la ci jiitu, amul ku koy def xaali yéen ci àdduna bii ñuy dund, yow rek yaa koy def ci àdduna bi yépp, te loolu nga ne weesu na farata, weesu na sunna, farata la. Loolu mooy diiney wahabiya. Waaw, diiney wahabiya mooy diine joo xam mënul tege ci dëgg. Bul wax loo xam, bul seede loo fekk, dégg nga, léegi del fen di dajale rek. Loolu nag moom la Omar Sall mii di def saa su nekk. Tey nag ñu taxaw ak moom ci lim wax ci wàllu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gi nga xam ne ñoom qawmun niyaamun, waaw, dañ leen a xurimu zalika, loolu dees leen ko xañ, waaw, dees leen ko xañ, ndax amuñu benn pas-pas wala benn xol bu sell ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.
Ñaareel bi wala ñetteel bi, mbokk yi, lu bari ci ñoom.
Dégg nga bu baax, da ngay jàpp baat yi nag. Nee na lu bari ci ñoom.
Ci ñoom.
Dañoo gëm ni anna rasula yura yaqzatan.
Mu ne lu bari ci ñoom ci sufiyanke yi dañoo gëm ne anna rasula yura
yaqzatan, yaqza la manaama.
Même loolu kenn du ko wax, masalan yaqzatan kenn du ko wax, yaqazatan bil fathi, yaqazatan laa manaama kenn du ko wax. Laa manaama mooy lan? Laa manaama, laa manaaman la, yaqazatan laa manaaman, waaye yaqzatan kenn du ko wax, laa manaama kenn du ko wax tamit.
Lu bëri ci ñoom dañ koo gëm.
Dégg nga, mu ne lu bëri ci ñoom dañ koo gëm. Li tax ma lay insister pour nga jàpp lu bëri nag daf koy weddiwaat.
Dañ koo gëm. Anna rasula sallallahu alayhi wa sallam yura yaqza baada wafaatihi sallallahu alayhi wa sallam. Lenn ci ñoom dañoo gëm ni yonente bi mën nañ koo gis.
Léegi nag lenn ci ñoom ak lu bëri ci ñoom laa bëgg ngeen tàqaleel ma ko, ban moo ciy dëgg. Lu bëri ci ñoom dañoo gëm nangam. Balaa 2 secondes nga ne lenn ci ñoom. Léegi su boobaa ban lañ ci jël? Lenn ci ñoom ñoo ko gëm wala lu bëri ci ñoom?
Nañ koo gis. Waxuma sax gént, xam nga bu doon gént coow lu du bëri, ndax man raani fil anaami fil manaami fa ka annama li anna cheytaana la yatamassalu bi.
Maanaam siixa bii mu wax ci xadis bi amul ci benn téere, amul ci benn téere boo xam ne siixa bi am, maanaam wahaab yi du mokkal benn siixa moom. Man ra'aani fil manaami fa ka annama ra'aani li anna cheytaana la yatamassalu bi, loolu amul, maanaam siixa boobu amul. Nañ ko wër nag ñoom. Siixa bi Omar Sall wax loolu moom moo tarkib xadis boobu, mais xadis boobu amul ci siixa boobu. Ku mën a indi siixa boo xam ne lii mu wax nii noonu la xadis ba demee nag nga indi ko. Waaw.
Salu bi ku ma gis ci gént dafa mel ni gis nga ma, ndax seytaane mënumaa misaal ñi yàlla.
Waaw, léegi ku ma gis ci gént gis nga ma, ndax seytaane mënumaa misaal. Léegi tàmbalik Omar Sall mooy di jéem a dajji gis gi yàqazatan, kooku nag duggagu ci fi mu toll nii. Léegi manaa man ci boppam lay dajji, nga xam ne yonent moom mënee su ko gis ci benn xaal min al axwaal, du manaa man du yàqazatan.
Misaal ñi yàlla bind ñëpp seytaane mën na leen misaal ba mu des Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, ñi yàlla bind ñépp seytaane mën na leen misaal ba mu des yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ayca.
Sallallahu alayhi wa sallam. Lu yàlla doon bañ.
Lan mooy dalil ne yàlla li ngay wax loolu la doon bañ?
Yàlla doon bañ bu bàyyi woon seytaane mën a misaal Muhammad, diine yépp yàqu.
Waaw, loolu nag amul benn dalil. Loolu amul benn dalil boo xam ne Omar Sall am na ko ci ne li yàlla doon bañ, mel ne yàlla daa am fu mu ko waxee. Wax day am dalil. Lu yàlla doon bañ mooy bu bàyyi woon seytaane mu mën a misaal yonent bi, diine ji yépp yàqu. Du benn dëgg te amu ci benn lay, te yàlla waxulu ko tamit. Te ànd ak lii lépp da koy weddiwaat, danaan am na li mu wax ne yàlla loolu lay bañ ba tax amul, am na nag.
Yàqu. Chaque jour da nga ñëw mu ñëw ne la ana rasulullah, te mi ngi koy def, mi ngi koy def ci yenn dof yi ñu ngi koy jël.
Loolu amul benn dalil. Nee na seytaane mi ngi jël melokaanu yonent bi. Mi ngi koy def mooy lan? Seytaane mi ngi ñëw di wax naan ana rasulullah. Lim bëgg mooy lépp luñ fi gént ne yonent bi la, yonent saa sallam la diw gis, loola seytaane la, maanaam mënul nekk yonent bi moom. Moom amul fenn fu Omar di saxalee ne yonent am na ku ko mën a gis. Mënee su ko gis yaqazatan mënta nekk, manaaman mënta nekk. Waaw.
Yenn dof yi ñu ngi koy jël. Dama ñëw caare sam benn Paa ñëw ne ma oustaz alhamdulilah, ñu waxtaan ba tàng, mu ne ma ku baax ki laa gis, ku baax ki laa gis. Ma ne ko kan? Mu ne ma yonent bi.
Déglu leen xissa bi de, xetug lu ñu ràbb moom la lay xeeñ, xissa luñ fabriqué.
Yonent bi. Ma ne ko ah alhamdulilah, loolu de mat naa sant Yàlla bu dee yonent bi nga gis. Ma ne ko nu mel? Mu ne mu ndeysaan njool la mu sew lool, sikkim bi tuuti lool, moo yoro yat. Ma ne ko désolé, góor gi gisoo Muhammad de.
Sallallahu alayhi wa sallam. Nii nag mooy diiney wahabi. Même Ahmed Lo mii seen sëriñ loolu lay def, c'est-à-dire maxataatun fi xayaati yatim, daa ti créer say xissa yoo xam ne kenn fekkewu ko, maa fa rawoon, maa gënoon a aay, maa nangamoon, ba ñu doon dàqante maa fa raw, bu ñuy bëlët maa fay jël pee, ku ma bëreel dama lay daan, football maa ca man, di fen di dem rek. Nooneet Omar Sall kañ lañuy bàyyi fen? Yowmal xiyaam ca ngoon, bu leen Yàlla buñ toogee yow ma tubla sarair, booba nag la lépp di leer.
Désolé, nañ ko waxee ci anglais. Unfortunately man nga góor gi désolé, gisoo Muhammad de, kii nga wax ni du Muhammad. Gis nga Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañoo jàngale dundam. Soo ko géntee dañ lay laaj ki nga gént nu mel. Boo ñu nee daa njool bopp ñu ne la daa gàtt bopp ñu ne la daa ponkal ñu ne la Yonent bi taayam benn la. Xoola dañu ko topp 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 ba xam ay kawaru bejjaawam ñaata la. Wallahi kawaru bejjaawam man kenn xamul sama kawaru bejjaaw, cheikh bii toog kenn xamul ko, cheikh Siba kenn xamul ba sax. Waaye xoola yonent bi dafa bokk ci Yàlla lu mu aaree sharia islamiya, dañoo topp yonent bi ba kawaram dara du réer. Moo tax buñ la ko waxee ñaareel bi, bu la nit ne gént naa yonent bi, xoolal fu muy teere rek lan lay wax, li muy wax rek ci ngay gaaw a àttee mbir yi. Kenn du gént yonent bi mu yokk ci diina ji lu ci bokkul. Déedéet, loolu mënul nekk. Mu wax la lu bees mënul nekk. Mu yokkal la wala mu wàññil la, muy ndax ni sharia bi meloon mel na ko ba pare. Te avant moo génn àdduna nee na allahumma fashhad.
Loolu nag ci réeru wahabiya la lu bokk. Dafa am ñaari mbir yoo xam ne amul luñ jote. Gis yonente ak yonente jox la ñaari mbir la. Nit mën na gis yonent bi am teraangay gis jëmm yonente sallallahu alayhi wasallam te waxante wuñ dara. Waaw, waxante wuñ dara, loolu benn. Nit mën na gis yonent yi, yonent wax ko, loolu ñaari mbir la. Kon bul wax ne képp ku gis yonent bi xoola fa muy teere. Am na ko gis yonent bi yoo xam ne waxante wuñ dara. Am na ko gis yonent, yonent raay boppam. Am na ko gis yonent, yonent wax ko, ñaax ko ci diine. Am na ko gis yonent, yonent nangam, loo xam ne amul sikk. Lenn ngay mën a weddi mooy la nga xam ne mooy gis ga, mais la fa xew mënoo caa weddi dara. Loola muy benn. Ñu door a ñëw nag ci masala mi nga xam ne moom lay jéem a dajji nag, wax ci tuuti laata ñuy tàggoo.
Loolu mbokk yi, bu ñu demee ba ci biir suufiya ñu nangu ne nit mun na gis yonante bi mu jox ko sharia mu indi ko, wala mu jox ko ay wirdi mu indi ko, wala mu jox ko ay ñaan mu indi ko, ñu jël loolu ñun di ko jëfandikoo, mooy ñun dof dikkal nañu, parce que loolu munul nekk, munul nekk.
Loolu nga xam ne moom la Omar Sall di wax ne mënul nekk nag, loolu mooy li nekk, ndax mooy li boroom xam-xam yi ridwanullahi taala alayhim daati yaxal ci seeni téere. Boroom xam-xam yi nag laa wax, waxuma kuy xam-xam lu. Lii tegtale na jàngul nag yu bari la, mais lii lenn la ci, mooy wax ne gis yonent bi mënul nekk. Léegi pour ñu tàmbali nag munaqasha bi, mooy ana lan moo mënul nekk. Li mënta nekk mooy gis yonent bi. Ci lan la mënul nekk, maanaam lan moo dàq gis yonent bi? Ndax aql moo ko dàq wala naql? Ndax xel Moo dàq ne yonent bi kenn mënu koo gis, wala sax bul wax yonent, li tax nga ne yonent kenn mënu ko mooy yonent dafa faatu. Kon est-ce que xel dafa dàq ne képp ku faatu mënee su laa gisaat yàqatatan? Xel moo ko dàq, su ko defee ñi koy saxal amuñu fuñ ko teg, wala naql moo ko, wala yonent moo bind, wala ñu jële ci moom, wala alquran addu ne yonent bii faatu kenn mënatu koo gisaat, wala képp ku faatu kenn mënu laa gis. Ndax loolu ab aayab alquran la, ndax loolu xadis bu wér la, ndax loolu xel daf ko dàq. Su fekkee ne am nga ci yii benn nag, ci ngay door a mën a dàq. Waaye nit mënul toog xàmp ay màngom ba biiram fees, taxawaalu ci tool yi ba mu neex la nga ñëw daan ne yonent mënee su koo gis. Mënee su koo gis ci naka? Lan moo dàq gis gi? Xel moo ko dàq wala naqlu moo ko dàq? Est-ce que xel la muy dàq dafa dàq yonent képp ku faatu mënee su laa gis, wala moom képp ku faatu mën nañ laa gis mais yonent rek lañ mënta gis? Ban la ci? Est-ce que képp ku faatu mënee su laa gis, wala dañ ne ku faatu am na ñoo xam ne mën nañ leen a gis mais yonent bi ci boppam mënee su koo gis? Loolu nag soo ko tënkee ci yonent bi yow yaay joxe lay, soo ko tënkee ci yonent bi yow yaay joxe lay. Li nga man mooy wax ne képp ku faatu ku mu mënti doon, muy yonent mu ñàkk a doonu yonent, kenn mënatu laa gis yàqazatan, kenn mënatu laa gis. Nga dàq loolu, loolu moo mën a nekk. Te loolu nag boo ko dàqee, xadiis yi ak aayay Alxuraan yi ñooy dal sa kaw. Su fekkee ne danga wax ne gis ku faatu woon, ku faatu woon nga gis ko, loolu dafa dàqu, munta nekk aqlan, moo xam muy yonent wala mu ñàkk doon yonent. Kon bu boobaa da nga am problème ak ay xadis yu wér yoo xam ne dañ faa gis ci xadis yooye day nettali gis ñu faatu yaqazatan laa wax de, di wax ak ñoom. Su fekkee ne nag da nga ne da nga koy tënk ci yonent bi kese, yonent bi daal mooy sa problème, moom la kenn mënta gis mais ñeneen ñi mën na leen a gis, su boobaa da ngay am problème ak yeneen xadis ak yeneeni boroomi xam-xam ak yeneeni wax yoo xam ne day saxal gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon gis yonent bi ci nan lañ ko mën a dàqee? Benn nga ne xel nanguwu ko, munta nekk gi Omar Sall wax ci lañ nekk nii. Xel lii tax munta nekk mooy xel nanguwu ko, xel nanguwu ko. Te xel nag bu koy dàq du ko dàq ci kenn nit, maanaam du dàq ni yonent bi xel nanguwul ne mën na koo gis mais mën nañoo gis keneen, loolu xel du ko def. Xel moom buy dàq day dàq lépp, day dàq gis keneen ku faatu rek ku mënta doon. Te xel mënta dàq loolu. Lan moo tax? Naqlu da koo indi, dañoo indi ay xadis ak aaya yu wér yoo xam ne ku faatu keneen gis na ko, kon xel dàqul loolu. Loolu benn la. Kon xel moom munta dàq gis yonent bi gannaaw bi mu faatoo, xel mënu ko dàq bi ay xaalin min al axwaal. Lan moo ko mën a dàq léegi? Naqlu. Naqlu mooy ñu jële ci yonent bi mu wax ne ku faatu kenn mënu laa gisaat, wala mu ne man su ma faatoo kenn mënu maa gisaat yaqazatan, wala wala wala. Waaye daal faw am lu jóge ci yonent bi lu wér luy wone ne gisaat ko moom yonent munta nekk. Kon amoo xel mu ko dàq, amoo naql bu ko dàq. Léegi weddi gi foo ko mën a teg? Weddi gi foo ko mën a teg? Te Omar wax na lu garaaw ci yonent yi, ma dégtal la ko léegi nii. Te moo di yonent yi nekkuñ, dee nañ bu yàgg, dunduñ ci seen même ci seen bàmmeel nekkuñ ñuy dund, dunduñu de, même ci seen bàmmeel dañoo faatu foofu. Des fois rek la leen Yàlla di baaxee jox leen seen ruu, mais ñoom laysu ahya fi quburihim.
Beneen bi bokk na ci gëm nañ ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi dund ci biir bàmmeelam, ruuxam, xelam, xalaatam, léppam comme ni mu mel ba muy dund ci kaw suuf.
Ñun ahlu sunna dañoo gëm ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu ko ziyaaree buñ jullee ci moom Yàlla da koy delloo ruuxam mu fay ñu.
Bàyyil xel nag, waxoon na sànq ci même vidéo bi la mu ne muslimun lañu Yàlla tuddee, te ñoom duñ muslimun, ñoom ñooy ahlu sunna.
Mu fay ñu, waaye gëmuñ ñu nag mi ngi dund ci biir bàmmeelam donte yonent.
Allah allah. Nee na gëmul ne yonent mi ngi dund ci bàmmeelam. Omar Sarr, Allah subhanallah, gëmul ne yonent bi mi ngi dund ci bàmmeelam. Loolu faaw nga dégluwaat ko.
Bàmmeelam donte ne dañoo gëm ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu ko ziyaaree buñ jullee ci moom Yàlla da koy delloo ruuxam mu fay ñu, waaye gëmuñ ñu nag mi ngi dund ci biir bàmmeelam donte yonent yi sax du leen laal.
Est-ce que Allah.
sax du leen lekk. Suñu wuuteeg ñoom dañoo jàpp ne yonent baa ngi dund foofu ci biir bàmmeelam. Yonent bi léegi dañoo jàpp ne day naaw.
Yaa ko dégg bu baax. Nee na ahlu sunna, ah, tooñ nañu, tooñ na ahlu sunna carrément, tooñ na maanaam mbooleem jullit ñi, tooñ na àdduna bi yépp la tooñ ci ne ñoom ahlu sunna. Moo ne leer na ñoom duñu ahlu sunna. Lii mu wax sax yaakaaruma ne am na kenn ci wahaabi yu ni ku ko ñemee dëggal li mu wax nii. Boo koy dégg da nga Omar day fen. Bu ku wahaabi bu mat doon boo ko wax daal du dëgg, waxu dara, xamul dara ci li muy wax. Même li mu wax wahaabi yu ni sax duñ ko wax. Moo di ne ñoom gëmuñ ne yonent bi mi ngi dund ci bàmmeelam, mais daal boo ko nuyoo Yàlla mooy delloo ruuxam mu fay la. Kon dundul daal, nekkul du dund ci bàmmeelam. Te Yàlla wax ci alquran ne wala taxsabanna alladina qutiluu fi sabilillahi amwaata bal axyaun inda rabbihim yurzaquun. Shuhadaa yi ñoom dañuy dund seen bàmmeel, dañu nekk ñu dund wala ñoom dañoo faatu, maanaam aaya bi dafa weddeeku wala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dundul ci bàmmeelam, mais shuhadaa yi moom Alxuraan wax na ne ñoom ñi ngi dund, deewuñu, ñi ngi dund. Tey laa mos a dégg benn waay bu wax ne yonent bi nekkul di dund ci bàmmeelam. Même Ibnu Taymiya waxul loolu, amul kenn ku wax loolu. Saay saay njaalokat ku bon képp mooy wax loolu. Lii akbaru dalil ne kii ku bon la. Ndax buñ daan daganal guddi yi ci ni mu ko daan waxee, moom bokk na ci ëppoon lu ñu daan njaalo kon. Ndax ku saay saayee noonu rek mooy man loolu, mooy man di soofantal yonent bi, soofantal gu toll ne boo ko géntee mun la ki nga gént du noonu, yaqazatan munta nekk. Yonent bi même ci biir bàmmeel moom yonent nga xam moo fa ne moom dundul foofa, maanaam dafa faatu foofu xalaas te jeex na. Boo fa demee doo fekk dara, nekkul kuy dund ci bàmmeelam. Yàlla yéeféer yi sax gannaaw ba ñu faatoo ñu ngi dund beneen xayaa. Neel yow waxal ne dund gi ñuy dund ci seen bàmmeel jokkowul ak suñ dund gi sax, comme li Ibnu Taymiya wax, ñoom ñi ngi dund akmalu xayaa, loolu la Ibnu Taymiya wax, ngën jaa matuk dund la yonent di dund ci bàmmeelam, maanaam dund gi gën a mat, maanaam dafa mel ne sax dundu yonent moo gën a mat sunu dund. Al imaamul Qurtubi wax ne jële ci ay sëriñam ñu ne yonent dundam wala boog faatoom dafa mel ne dund la bu continuer, waaye dañ ñoo xej, dañ ñoo xaj bu pour ñun ñu gis yonent sallallahu alayhi wa sallam. Yonent faatuwul, dafa jóge ci dund bi dem ci beneen dund, beneen dund boobu nag suñu digganteeg moom barrage moo ci nekk, moo tax ñu tuddee ko barzax.
Lu tax kenn wax mawtun barzaxi? Xayaatun barzaxiya la ñuy wax. Dunduñ mooy lan? Yonent dundul ci bàmmeelam mooy lan? Nee na foofu la wuuteeg suufiya. Xanaa kon alku nga yow. Te loolu boroom xam-xam yi aaya yeeg Alxuraan ak lépp da ko feese, waaye boroom xam-xam yi bind ci ay téere. Bayhaqi mi ngi bind benn risaala tuddee ko xayaatul anbiyaai baada wafaatihim, xayaatul anbiyaai baada Omar Feru Ijji. Suyuti bind na téere tuddee ko inbaul azkiya bi xayaatil anbiya. Yii ñuy wax ñun lu muy door a dégg la, maanaam su fekkee déglu na ko lu bees tàq lay doon ci moom, musu ko xam, ànd ak mooy wax ci diine ji. Waaw, léegi nag su fekkee ne nit ki dafa wax ne nit bu xasee ba faatu mënee su koo gisaat ak nit ki kum manti doon, loolu mënu ko teg ci xel. Su ko tegee ci xel day daanu. Ndax lan? Xel ci boppam d'accord na loolu, ndax Ibn Taymiyya waxoon na la ne xel ak naqlu duñu mbëkkante. Daru taarudul aql maa naql, naql du taarud ak aql mukk, xel du taarud ak li yonent, du mbëkkante ak li yonent bi indi. Te yonent bi indi na ne moom yonent bi gis na ay yonent yu faatu, mu wax ak ñoom, décrire leen. Te décrire mënu su ko def ci leer ba daa am benn leer bu fi jaaroon, benn melxat ñu ne Isa moo fi jaar. Déedéet, diw moo fi romb nii, ma toog nii wax mi toll nii, taayam nii la, diw mii lay nurool sax. Loolu mënees na ko def ruux. Loolu mënoo ko def lu dul koo xam ne dafa am shakl aadami, ndax moom daf koo nuróole koo xam ne nit la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci saxiixu Muslim mooy wax ne man dama toog, ra'aytuni fi jamaatin min al anbiya, ñooñu mu toog si ci ñoom ñépp faatu nañ. Ibrahim mu toll nii, taxawaayam nii la toll, nangam ak nangam nangam, mi ngi xees, mi ngi nangam, diw karaw ga mi ngi mel nangam. Ma toog ak ñoom. Muusa ma fekk muy julli, kii Isa fekk naa ko muy julli, Ibrahim fekk naa ko muy julli. Loolu mënees na koo def. Wa ñooñu mu fekk ñuy julli, ñoom ay lan lañ? Ay nit lañu, dañoo faatu. Kañ la leen gis? Gannaaw ba ñu faatoo, sallallahu alayhi wa sallam. Kon xel mënul dàq ne nit day faatu, nit ne moom gis ko, nga nekk ci benn kër wala nga nekk ci benn àdduna, moom mu nekk feneen, moom mu nekk feneen. Ñoom ña nga ca alaxira, ña nga ca daarul barzax, ña nga ca alxayaatul barzaxiya. Ñu gisante ñoom ñaar. Mu ne man gis naa Muusa nii la toll, mi ngi du nuroog diw sàngam mee lay nurool, diw nag man lay nurool. Loolu mën nañ ko, te ñooñu faatu nañ. Est-ce que man ñeme ngaa wax ne seytaane la yonent bi gis, wala seytaane moo jël melokaanu Ibrahim wala Isa wala Muusa? Kan nga ci yeb ci yonent yi pour wax ne seytaane jël na meloom ba yonent bi gis ko? Kon xel dàqul, xel mosul dàq nit gis nit ne moom te fekk nit kooko faatu na ba noppi. Ka mu gis mën naa nekk yonent, mën naa ñàkk nekk yonent. Ki koy gis mën naa nekk yonent, mën naa ñàkk nekk yonent. Xel dàqu ko. Naka noonu tamit amul benn naqlu bu ñëw dàq loolu, bu ñëw dàq loolu. Yonent bi waxaat na ci xadiis ci saxiixu Muslim ne romb na Muusa ci bi muy dem di rañaani, romb na Muusa muy julli ci bàmmeelam. Muusa ngi dund ci bàmmeelam, yonent moom dundul ci bàmmeelam. Saay saay këlbut. Kon kenn ci wahaabi yi, man waxuma waxi Omar Sall, kooku dund. Léegi kenn ku xam dara fer iji mën a liir benn jumla mufiida na wax ne Muusa ndax dafa faatu wala déet.
Yonent ndax gis na Muusa wala yonent bi lim gis seytaane la? Muy benn. Ndax kim doon gis kooku mi ngi dund ci bàmmeel wala kooku dafa dee ba pare di julli? Léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ra'aytuni fi jamaatin min al anbiyaai fa ida Muusa qaimun yusalli, Muusa nga julli, wa ida Isa qaimun yusalli. Dégg nga ba décrire Isa moomu kan lay nurool, mu ne Isa mi ngi nuroog Urwat ibni Mas'ud Thaqafi mii. Kon Isa dañ koo sàngu mbalaan mu faatu ne tekk noonu, faatu bu yàgg di julli wala day dund moom Isa da doon day dund, yonent gis ko. Ibrahim qaimun yusalli ashbahu nnaasi bihi saaxibukum, mi ngi nuroog man mii lay nurool. Ha, kon Ibrahim am na taxawaay, am jekkaay, am kii di dund, yonent bi gis ko. Loolu dëggal wax ja nga xam ne Bayhaqi wax na ko, wala boog Qurtubi wax na ko, ne sunu digganteeg yonent yi seen faatu mooy diggante bi barrage rek moo ci dox. Ñoom ñi ngi dund, ñun ñi ngi dund. Mi ngi mel ne nit koo xam dafa nekk taxaw, benn vitre dox seen diggante. Vitre bi nag ki nekk kenn ki mooy gis ñi des, mais ki nekk ci vitre teintée ka ci bitti gisul li ci biir, waaye ñi ci biir ñi ngi gis li ci bitti. Bu ñu wàccee vitre bi nag lu ñuy def, dañuy gisante. Loolu moo dox suñu diggante ak yonent yi sallallahu alayhi wasallam. Lay wàccee vitre bi nag ba ngeen mën a gisante nag, loolu du caay-caay, du njaalo ba sa xol sedd, du fen ba ne xaaw mën a gis yonent. Loolu ci weddi ko ak ci di noonoo ña koy gis rek ngay nekk. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na feneen ci Sahih Muslim ne marartu ala Musa laylata usriya bi inda alkathibi al ahmari wa huwa qaimun yusalli fi qabrihi. Léegi nag fenn la wahaabi yëpp di làqatu, mooy yonent bi loolu mu am noonu mu'jiza la, mu'jiza. Léegi mu'jiza la, te loolu ma nga amee ca asamaan, ma nga amee ca barab sàngam, ma nga amee ca kii sàngam, te loolu mu'jiza la. Te ñun waxuñu ci yonent yi, ñun wali yi wax ne dañoo gis yonent lañuy fekk ne am na qaayida bu taxaw fële di leen xaar bañ pare pour mu ñëw. Mooy ban qaayida? Kullu ma jaaza an yakuna mu'jizatan li nabiyin jaaza an yakuna karamatan li wali. Loolu boroom xam-xam usul yépp ñoo ci dëppoo. Lépp loo xam ne mu'jiza la ci yonent, karaama la ci waliyu, mën naa nekk karaama ci waliyu. Yonent lu mu def mu nekk xar baax, mu nekk mu'jiza, waliyu mën naa def loolu karaamatan. Dafa am yu ñu wuute, bokk na ci yu ñu wuute taxaddi du am ci karaama, ci mu'jiza lay am. Waaw, ci mu'jiza lay am, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaye ba loola mënee am te tudd mu'jiza rek la mën a am ci wali yu tudd karaama, loolu amul benn xam-xam bu mën a dajji wax jooju. Ndax yépp ñi ngi daje ci li ñuy tuddee xarqul aada, xotti baax, xotti aada. Aada bi mooy nit ki bu faatoo kenn mënatu koo gis, loolu mooy aada bi nit ñi am. Aada nag du loo xam ne xel da koy saxa wala da koy dàq, nga xam ne lu dul aada boobu mënta nekk, déedéet. Am na lu ñuy tuddee xarq, xotti al aada. Li ñu xamoon mooy ku faatu pare nañ ci yow, doo ñu gis, dootuñ la gisati, yowmal xiyaam lañu war a dajewaat. Waaye nag xarq aada nag mën naa am, maanaam aada boobu ñu amoon ñu xotti ko def lu safaanoog li ñu xamoon, mooy nit faatu nit gis ko. Xarqu aada nag dafa yaatu ba ci njabar day dugg ci biir. Moo tax ñu lay màndargaal naka ngay def ba xàmmee ko. Ida ma ra'ayta al amra yaxriqu aadatan Fa mujizatun in min nabiyin la lana sadar. Su jugee ci yonent mujiza la. Wa in baana minhu qabla wasfi nubuwatin bilirhaasi simhu tatba'i al qawma bil athar. Su fekkee ne yonent boobu def na xotti xar baax boobu def na ko te fekk booba nubuwa gi ñëwagul, loolu irhaas lay tudd. Wa in jaa yawman min waliyin fa innahu alkaramatu fi taxqiqi inda dawi nazar. Su jógee ci wali yu nag, wali yu nag mooy nit ku baax, ku sell, ku maandu, ku nekkul wahaabi, kooku mooy wali yu. Léegi loolu nag karaama la tudd. Wa in kaana min baadi alawaami suduruhu fa kannawhu xaqan bilmaunati washtahar. Léeg-léeg am na koo xam ne dana am xar baax gu ñëw ci moom te fekk moom sax du waliyu, nit simple la nii rek, nii rek di góorgóor noonu, loolu mauna lañ koy tuddee. Wa min fasiqin in kaana wifqa muraadihi yusamma bil istidraaji fi ma qad istaqar. Su fekkee ne dafa jógee ci fasiq nag, ab kàccoor, saay-saay, ku bon, naankatu sànga, njaalokat, defkatu ñaawteef, kooku karaamay gis yonent bi wala yeneen karaama mënul génne ci moom, wala bu génnee ci moom loolu istidraaj lañ koy tuddee, kenn du ko tuddee karaama. Wa illa fa yudaa bil ihanati indahum wa qad tammat al aqsaamu inda alladi ixtabar. Waaw, moo tax karaama nag kenn mënu ko weddi. Karaama, te karaama mooy lan? Xarq aada la, lu xotti baax la. Yàlla mooy teral ab jaamam. Yonent bi nga xam ne sunu diggante ak moom barrage ci dox, barrage boobu nag ñu teggi la ko nga janoog jëmmam ji sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent bi mi ngi dund, kooku Omar Sall képp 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 laa mos a dégg mu ne loolu amul, yonent dundul, yonent mi ngi dund ci bàmmeelam. Léegi kooku di dund ngay dund, ngeen gisante yéen ñaar, mën naa nekk. Kañ lay mën a nekk? Su fekkee ne Yàlla moo namm loolu, moo namm xar ko aada bi. Waaw, bu nammee xar ko aada bi nag, su boobaa kenn mënatu ci dara. Te loolu nag am na nag, am na ci ay nit ñu baax ñuñ mënta weddi ca saxaaba ya. Ama yaa naan saxaaba yi kenn mos cee wax ne daa gis yonent bi saa du dëgg, ay fen. Waaw, avant ñuy wax li saxaaba bi wax sax, Shaatibi dafa wax ci téereem bu ñëw almuwaafaqaat ne wàllum xaariqa lil aada moom dañ koy xool, yunzaru ila kulli xaariqatin sadarat ala yaday ahadin fa in kaana laha aslun fi karamati rasuli sallallahu alayhi wa sallam, su boobaa fa hiya saxiixatu, wa in lam yakun laha aslun fa gayru saxiixatin. Nañu xool karaama gis nit ku faatu, yonent bi def na ko, gis na Muusa comme niñ ko waxee léegi, gis na Isa, gis na yonent yëpp. Waaw, wax na ak ñoom, communiqué nañ ñoom, intervenir nañ ñoom ñi faatu, intervenir nañ ci sunu àdduna bii ñun. Wàññi julli yi ci kum jóge? Muusa faatu na wala faatu na. Léegi nag loola yonent def loolu aslu la. Gis gi waliyu wala benn jaam ci jaami Yàlla yu tedd yi, gis gi ñu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu lan mooy cosaanam? Cosaanam mooy gis ga yonent bi gisoon yonent yeneen yi. Te Shaatibi moo wax ne su fekkee ne sa karaama gi am na aslu ci mujizaatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, karaama gu wér la. Su ci amul aslu nag wérut, su ci amul aslu wérut. Wér gi mu wér nag moo tax nit ñi di ko gis ba ilaa yawmi diini yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Benn firqa rek ñoo ko dul gis, mooy ñi nga xam ne Yàlla moo leen alak, sorel leen ci yërmandeem, te ñoom ñoo tuddee seen bopp wala ñu tuddee leen ko alwahabiyatu. Waaw, danaa indi ay quelques lay yoo xam ne day dëggal loolu. Ibnul Asir moo indi gisu Seydina Ali yonent bi sallallahu alayhi wasallam gannaaw ba yonent bi faatoo.
Ibnul Asir moo nettali ci téeram bu ñuy wax Usdul Gaaba fi maarifati saxaaba, bi muy tarjamaal Seydina Ali ibn Abi Talibin, daldi ne Seydina Ali bi muy waaj a faatu, bi ko saay-saay ba Ibnu Muljam jame, ba muy faatu, doomam ja Umm Kalsum, nga xam ne doomi Ali la, waaye soxna sa Umar ibn al-Xattaab la radiyallahu anhu wa anha aydan. Ummu Kalsum moomu di jooy ndax baayam, waaw, ndax baayam bi nga xam ne mi ngi am aw metit. Seydina Ali ne ko uskuti falaw tarayna maada ara lama bakayti, noppil, soo gisoon li may gis man doo jooy mukk. Qaala fa qultu yaa amira almuminina maada tara, ñu ko yonent yow Amir mu loo gis? Mu ne haadihi almalaikatu wufuudun, malaaka yaa ngi nii def ay délégation. Ha, nit gis malaaka direct yaqazatan. Haadihi almalaikatu wufuudun wannabiyuuna, ak yonente yi ñëpp a ngi nii taxaw. Kan moo ñeme ci wahabi yi? Am nañ fit nag, mais kan moo ci ñemee taxaw wax ne Seydina Ali cheytaane la gis? Haadihi almalaikatu wufuudun wannabiyuuna wa haada muhammadun, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi nii. Est-ce que yéen dafa taxaw ne rek mi ngi nii, yaqulu di ma wax ne ma yaa aliyu abshir fama tasiru ilayhi xayrun mimma anta fihi. Loolu yonent moo ko wax Seydina Ali, te fekk yonent faatu na. Seydina Ali gis ko yaqazatan, mu wax ak moom loolu. Léegi ñu ne suufiye yi, Omar Sall dof bi mu ne suufiye yi ñoom ñoo wax ne gis yonent bi mën naa ne, te du dëgg, munta nekk. Waxal ci Seydina Ali. Boo noppee ci Seydina Ali nag ma jox la keneen. Ibnu Xajar nag lañ gën a yàpp. Xëy na Ibnu Xajar nee na gis yonent mënta nekk, ndax ku gis yonent bi kon dangay nekk saxaaba. Ibnu Xajar ci boppam ba muy taarif kan mooy saxaabi yi, saxaabi mooy kan, taarif saxaabi man ra annabiya nangam ak nangam, muy wax ci man ra annabiya ru'ya boobu ban ru'ya la. Mu ne wa haada kulluhu, werante wi wépp nag fii man ra'aahu wa huwa fi qaydi alxayaati dunyawiya. Bu ñuy wax loolu mooy ki gis yonent bi fekk mi ngi ci àdduna bi di dund. Amma man ra'aahu ba'da mawtihi wa qabla dafnihi fa raaji annahu laysa bi saxaabi. Ki nga xam ne dañoo fekk yonent bi mu faatu, nga gis ko yow fekk faatu na ba noppi, waaw ma gis ko yow sax mel na koy wax Omar Sall, Omar Sall mënut a gis yonent bi. Léegi Alpha mu gis ko, wala Oustaz Ghali mu gis yonent bi fekk yonent bi dafa faatu, wala maam Abdou Darame gis ko, gis yonent bi, Abdoul Ahad Mbodj gis ko fekk yonent faatu na, kenn du ko compter saxaabi yi ndax yonent faatu na ba noppi. Mu ne wa kadhalika suñu ibbi woon xabru yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga jàkkaarloog moom nii, du tax nga nekk saxaabi ndax fekk na yonent bi faatu na. Wa kadhalika man kushifa lahu, koo xam ne Yàlla daf koo kashful yonent bi sallallahu alayhi wasallam minal awliya, ci yonent yi, ci nit Yàlla yi, nit Yàlla boo xam ne Yàlla daf koo kashful yonent bi sallallahu alayhi wasallam, faraahu kadhalika, mu gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ala tariqil karamati. Kon Ibnu Hajar moo la njëkk a saxalal ne yonent mënees na koo gis ala tariqil karamati, Yàlla moo lay kashful nga jàkkaarloog yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu itam beneen dëgëral la boo xam ne mi ngi jógee ci al allaama xujjatul islam amirul muminina fi l xadis Seydi Ahmed ibn al Hajar, Ahmed ibn Hajar al Asqalaani, moom moo njëkk a saxal loolu. Gannaaw loolu moom même taalibe mi dañoo saxal ne Ibnu Hajar yonent da daan ñëw fi mu daan jàngalee, yonent dafa daan ñëw ay yoon. Alxaafis Saxaawi di kilifa gu mag, di boroom xam-xam ci ilmul xadiis, di tarjamaal sëriñam ba Cheikh al Islam Ibnu Hajar al Asqalaani ci jukkim ñaareel ba page 585, mu ne waqad ru'iya nabiyu, gis nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam fii majlisil imlaa'i, ci fii Ibnu Hajar daan jàngale, yonent daana fa ñëw miraaran ay yooni yoon, kama zakarahu lii baadu man yuusaqu bi diinihi wa fadlihi, ku ñu wóolu ci diineem, wóolu ko ci mbaaxam, ñu bari ci ñoom nettali nañ ne wala nettalil nañ ma ne Ibnu Hajar fi mu daan jàngale di fa imlaawe di jàngale xadis yonent sallallahu alayhi wasallam, yonent daana fa teew miraaran ay yoon. Léegi fii waxul ne yonent daa wax dara, yonent daa jox kenn dara, yonent moo tax man la yonent bi gis ko sallallahu alayhi wa sallam ak jël ci yonent bi dara bokkuñ. Waaw. Ahmed Lo ak keneen ku dul moom yàpp nañ lool Buxaari ak Abu Hurayrata ci wax ne xadis bi shaaz la. Déggoon naa sax benn taalibi Ahmed Lo bu doon dof dof di wax loolu, ku ñuy wax Sumaare, ne xadis bi shaaz la parce que dafa wuuteeg yeneen riwaaye yi, xawma lan riwaaye bu wuutee yeneen. Léegi balaa suba la ñuy ñëw ci masala bi carrément wax ci, mais tey dañ doon joxe rek ay tuuti quelques galgal ba suba incha allah. Bii jël leen ko ngeen boole ko ci ba xam day nekk shaaz wala déet. Maanaam riwaaya bi Abu Hurayra riwaaya ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne man ra'aani fil manaami fa sayaraani fil yaqazati wala yatamathalu shaytaanu bii. Loolu ak Ahmed Lo ak ñeneen, Ahmed Lo benn taalibe la rek, moom da koo jël ci borom xam-xam yi, da koo jël ci ñi doon gëstu ci wàllu xam-xamu xadiis. Ñoom ñu wax ne affaire bi kii rek moo ko solo, moom Ahmed Lo sax xëy na moo ci yokk fen yooyu ne chaz la, moom baat yooyu xëy na moo ko ci indi. Waaye Mu'jamul Kabir, al Mu'jamul Kabir bu Tabaraani, boo ca demee ca jukkib 19 page bi 296 da nga fa fekk ñu nettali xadis bi même te Abu Hurayra nettali ko. Ku ñu wax Malik ibnu Abdillah al-Xusami moo nettali jële ci yonent bi ne sallallahu alayhi wasallam, yonent bi nee na man ra'aani fil manami fa sayaraani fil yaqazati. Léegi est-ce que su boobaa day continuer di nekk chance ba léegi, ndax moom Malik jëlewu ko ci Abu Hurayra, da ko solo, Abu Hurayra solo ko, fa sayaraani fil yaqazati. Léegi ngeen tee loolu ba suba insha allahu, ñu door a ñëw nag ci masala bi tey insha allah. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Kon nag sëñ xaale ngi toog ala amalin di xaar benn wahabi bu yëngu mu damm tànk bi.
Maa ngi taxawal fii ala amali, maa ngi toog fu jege di leen déglu. Wahabi bu fi tàllalu tànk dama ko naan tëppit tànk. Wahabi yoon ca xaj lañ wax ngeen dem. Ku ci tàllalu làmmiñ naa ko dog. Kuy montage nag di lëndëmal teg làmmiñu kenn xamut, loolu nag mooy seenu cër. Wasalaamu ala man ittaba al huda.